Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kat yi nga xamante ne kii di coordonnateur Pastef bu Ndakaaru di Abbas Fall dina koy yàq Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall ci ab entretien bi nga xamante ne rek doon na ko Sekk ak suñu nattangooy Libération. Moom nag la mu daal di xam ne moom député Yewwi Askan Wi moo dina nag lañ dooree kii di Khalifa Ababacar Sall daal dafa ñaaw, lu toll ci 250 000 voix rek lañ leen daal di fëggatal, lépp rek Pastef moom moo ko daal di liggéey. Comme nañ leen dooree nag lañ dooree ñeneen candidat yi, waaye coalition Khalifa président mi nga xamante ne rek ci boobu le département la bokkoon. Jamono ji nag li nga xamante ne daal dina koy daj ci élection bi, mel nañ daal injustice bi nga xamante ne rek defoon na ko jëmale ko seen parti bi di Yewwi Askan Wi, ndax nag ca njëlbeen dañoo àndoon ànd bu rafet, def seen coalition, dem ba gagné rek li nga xamante ne moom mooy élection locale yi, waaye nag gagné ay gox yi fasante ko ci biir réew mi, rawatina nag ca Ndakaar. Waaye nag ñoom bañ jëlee rek seen yoonu bopp, kenn ku ci nekk rek fexe bàyyil sa bàyyi ci nga daal di am di am ci la daal di si la daal di li am war a am. Ba tey rek moom Khalifa Ababacar Sall ne na ñoom ci seen jëmm bopp xamoon nañ ne rek ñoom seen parti bi ñu dippee Pastef nag la muy jouer rôle bu am solo ci boobule coalition, moom dong rek moom moo ko cay jouer. Ginnaaw bu ñu génnee nag dem bàyyili seen bopp, ñoom ci seen jëmmi bopp rek xam nañ xel que ne parti bi di Pastef moom képp dong rek moom moo fi nekk opposition boo xamante ne rek moom moo ëpp doole, moom mooy coalition Yewwi Askan Wi, rawatina nag ci Ndakaaru, rawatina leaderam bi nga xamante ne rek daal dina leen fetee fu ne di Ousmane Sonko, nekk seen président. Kii di Abbas Fall nag jamono ji ma nga yuuxu rek victoire ginnaaw bu mu gisee rek li xew ci mairie bu Ndakaaru, ndax nag ñoom dañoo jëloon seen décision rek daal di xaajaloo ci anam boo xamante ne rek ci anamu gàcce dëgg la waral rek askanu Sénégal, rawatina wu Ndakaaru nag, daal di leen wan carrément li nga xamante ne daal moom mooy langum politique bi léegi daal dafa soppeeku, ndax bëggatuñu ay nit yoo xamante ne rek dañuy wor, di kaddu kii di Abbas Fall. Ba tey mu daal di cay yokk naan politique boo ca nekkee rek faw ngay maslaa nag di jéem rattaxal diggante yi, waaye nag mbir mu nu mel candidat malheureux bi di Khalifa Ababacar Sall nag xamul ko.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet.
Ginnaaw rek bu mu lajjee ci élection présidentielle yi, jël ñeenteeli position ci 100 xob boo jël rek benn bu tegal 56 rek la ci daal di am.
Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Kii di Diomaye Faye nag daal di doon gaynde dëgg rek, remporté li nga xamante ne rek moom mooy élection yi ci 2 434 751 voix yoo xam ne am na ko, mu tombe mu tolloo ko 100 boo jël rek 54 yu tegtal 28 yi mu daal di koy gagné, di kat yu nga xamante ne rek kii di Abbas Fall daal dina ko yëkkati yàq ko Barthélémy Dias ak kii di Khalifa Ababacar Sall mi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di xaajale parti bii di Yewwi Askan Wi. Jërë ngeen jëf, coalition bii di Yewwi Askan Wi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi mën a am yeneen i xibaar.